Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11. Ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.
Père, dañoo toog lu yàgg gisatuñ la TFM. Lan la? Dañ la gëj a gis boog, même bu fekkee yaa ngi ci rajo bi, dañ la gëj a gis ci télé bi. Lan la? Lan moo tax ñu gëj a gis?
Waaw, loolu it am na solo. Jaadu na bu nit ñi toogee gisuñu la, ñu leeral. C'est juste que par exemple, xam nga maa ngi rajo ba moom, rajo ba maa ngi chaque fois ñu ngi déglu émission Allo Président yi. Mais télé ba, xam nga télé ba télé programmation la. Ba nii nii sax yàggul dara rek, yàggul dara, wax dëgg Yàlla, woo nañ ma presque di wax ne du yàgg dara dañuy démarrer waat émission seetu yi ñu doon def foofu. Du yàgg. C'était juste que par exemple télé ba ñoo amoon ay liggéey yu ñu doon def. Ne boo xoolee bari na fa ay émission yu baree bari yoo xam ne bii na amatul woon ca télé ba. Maanaam boo tàmmee di seetaan TFM, bari na émission yoo xam ne maanaam amul woon.
Mais dafa am loo xamante ni symbole la, parce que ku ne xam na ni yow sans ñu gis la TFM, loolu dafay am leneen loo xamante ni dafay travail ci bopp sénégalais. Yow sans TFM, loolu dafa doy waar. Est-ce que mënoo ñu wax rek réalité bi lan la, lan mooy problème bi ba tax gisatuñ la? Parce que ñii ñi ngi wax ni père dañu bëgg mu bàyyi, moom moo nanguwul bàyyi. Ñii di wax que ni amoon nga fa contrat, sa contrat jeex ba tey woowaatuñ la pour defaat ak yow contrat. Loolu yëpp tamit dañuy bëgg nga indi ñu leeral sans wax ci jamono ji.
Moo tax di leeral di am solo. Man awma fa contrat boo xam ne daa jeex ne war a defaat, déedéet. Man TFM embauchement laa fa yor. Waaw, CDI laa yor, contrat à durée indéterminée. Yoruma contrat yi un mois wala 2 ans wala un an, déedéet. Embauchement laa la wax de. Te ba nii may waxante yow nii, fii ma toog nii ñuy def émission bi nii, chaque fin du mois dañ may virer sama salaire. Est-ce que dégg nga wax bi?
Yaa ngi jot salaire mais génn.
Waaw, moom laa la non génn too ca télé ba mooy li ma lay wax. Xam nga man employé laa rek. Yow ki la employé, weer bu dee mu lay fay. Bu la woowee ci liggéey da ngay dem liggéeyi, bu la nee xaaral da ngay xaar. Daa fekk ne man par exemple dañ maa xaarloo. Par exemple télé ba dafa am plateau yi ñu war a def. Man non, man li ma wax boog laa lay wax. Li ma wax man du ma fen. Am na yoo xam ne man dépassé naa loolu, man romb naa loolu. Est-ce que dégg nga wax bi? Dafa am plateau yu bees yu ñuy defaraat, dañuy defaraat émission yi, dañuy defaraat idées yeeg yenn programmation yi. Bis bu paree, incha Allahu, dañuy commencé waat émission yëpp.
Ok, mais ñi ngi wax ni tamit tey jii yéen li ngeen yéen seen jëmmi bopp li ngeen war a def yéen ca télé ba, Abba moo ko nangu ci yéen. Looloo tax fi mu toll nii amatoo leen fa place pour ñëw di def yéen humour yi ngeen daan.
Déedéet, loolu Abba mënut a nangu.
Xam nga moom tamit mi ngi ñëw di def Abba Show.
Waaw, déedéet, bokkul. Non, mais xam nga xala très bien, xaaral ma wax la nag. Gis nga ay nit dañuy méngale lu bokk. Waaw, dañuy méngale lu bokk. Wala muy doyen, wala muy njaay, wala muy Kouthia, wala muy keneen, maanaam Per bu Xar ak Abba bokkuñu. Déglu ma rek ma wax la. Man li may def, Abba du ko def. Per bu Xar ak Abba bokkuñu. Abba la muy def moom ambianceur la, humoriste la, day lépp ak a def ay Abba Show, invité artistes yi, gars yi ñëw di bégee di lépp, affaire yi di neex. Man artiste comédien laa. Est-ce que dégg nga wax bi? Man artiste comédien laa. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Maak Abba la ñuy def bokkunu. Maanaam non, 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 dama lay wax rek, déedéet, mën nañ ko ci génne. Xamal tax mën nañ ko ci génne? Par exemple tey am na par exemple ci benn branche boo xam ne boo ko ca tegee du ko def. Waaw, mënewu fa. Très bien. Maanaam xam nga boo gisee aar, xam nga dafa am loo xam dafa jar di faram fàcce. Maanaam ñépp bokkunu yem. Gis nga, y a des humoristes, am na ñoo xam ay humoristes lañu. Am na ñoo xam ne par exemple ay artistes comédiens lañu. Am na ñoo xam ne ay ambianceurs lañu. Kese lañu. Xam nga li ma la wax? Maanaam ku dafa bari, maanaam bokkul li artistes yi di def. Tey li Per bu Xar di def par exemple tey, maanaam boo bëggoon a solal Abba tenue brigadier wala nga joué loo ko yenn comédie yi, Abba du ko joué. C'est parce que maanaam bokkul, maanaam côté bi mu nekkee ak côté bi ma nekkee bokkunu. Est-ce que dégg nga wax bi?
Li muy def noonu yéen da leen di laal.
Non, non, du ñu laal. Xam nga lu tax du ñu laal? Gis nga par exemple nga dem casting, nekk un professionnel de théâtre, Nekk acteur vrai, def formation yépp, nga dem casting, mën ngaa dem casting ñu dàq la, kenn du la jël. Et pourtant tu es fort et tu sais que tu es fort, mais par exemple yow soxla wunu sa casting. Yaa ngi dégg fi may waxee? Maanaam ci kii laay waxee ak yow, ci technique laay waxee ak yow. Est-ce que dégg nga fi may wax? Xam nga, par exemple tey man mën nanoo soxla Abba ca télé ba ca dara loo xam ne soxla wun fa Père bu xar. Xam nga li ma la wax? C'est parce que Père bu xar am na feneen fu ñu koy xaar ci, par exemple ci toog ci plateau, par exemple nekk ab animateur. Man je ne suis pas un animateur. Buñ soxlaa animateur, Abba la ñuy woo. Buñ soxlaa tey, par exemple tey seenu Youssou Ndour war ku war a def ouverture ba, mën nañoo woo Abba.
Lan moo tax Père bu xar duñ ko woo?
Non, c'est parce que Père Boukhar n'est pas un animateur. Ku ne na yem place am.
Mais moom, est-ce que xam nga ni bu ñëwee taxaw, day taxawee place su animateur, taxawee place su humoriste?
Déedéet, day taxaw taxawaayu ambianceur animateur. Loolooy waral muy def ay spectacle. Par exemple ñi muy invité ñëpp ay artistes comédien lañu. Maanaam moom day taxaw diriger comme maître de cérémonie. Bu taxawee diriger ay prestations. Est-ce que dégg nga wax bi? Moom loolu lay def. Ca moom la muy def, des fois mu burxal ci don bi ko suñu borom may, des fois mu sànni ca tëmbal, dugal, yëngal.
Yow léegi Abba li muy def noonu, yow mënoo ko?
Kan mënoo ko?
Yow Père
Man je suis un artiste complet.
Mën nga lépp.
Déggoo li ma la wax? Loolu laa la non, waaw, déedéet, déedéet, xoolal naa, non, maanaam Abba dañ koo jël di ko fay weer bu dee. Man ñu jël ma di ma fay weer bu dee. Moom ca lañ ko jël, da ko war a matal ba mu mat. Man ca lañ ma jël, buñ ma ca woowee soxla ma, dama ko war a matal ba mu mat.
Mais tey ni mu accaparé lépp ci télé bi.
Accaparé wul lépp de. Déedéet, du accaparé, du accaparé da. Xam nga lan la? Maanaam dañ ko koo jox, waaw.
Léegi ñu yëkkati.
Télé bi ah non, déedéet, amul yëkkati. Nit ku nekk wërsëgam. Abba lay wërsëgam.
Nit ñi dañ koy wax TFM dañoo mën a jël.
Non, mën a jëlee loolu peut-être que jikkoy sénégalais la rek. Maanaam am na loo xam ne par exemple d'une côté du loo xam ne lu ñuy wax la, mais d'une côté maanaam nit ñi rek ñoo yor seen bët di xool.
Mais nit ñi, est-ce que xam nga ni li ñu gis lañ.
Waaw, moom mooy li ma la wax. Gis nga Sénégal, nit ñi moom maanaam léegi direct nan direct goo xam ne maanaam li ñu gis rek la ñuy wax, kenn jarul leen fen. Xam nga li ma la wax? Mais boo demee par exemple ci côté benn duggoon, man Abba bu ñuy ànd di jouer maak moom, Abba balaa def benn dara, bala koo def, non, man dina ma xëcc laaj ma.
Ba pare.
Barke yonent bi, ku dee yaag sa bàmmeel, dina ñëw ne waa grand lu ñuy def, grand la may wax. Kon déjà kooku jox na ma cër. Est-ce que dégg nga wax bi? Luñ mës a tourné, li ñu doon tourné yëpp, man ak moom ñu gis ñu ànd ko. Billaay, barke yonent bi, moom man lay jël jiital ma ca kanam.
Mu jox leen cër ba pare suul.
Ma cër, déedéet, amul jox, amul suul. Déedéet, amul suul. Xam nga lu tax amul suul? Gis nga artiste bi te mu nekk ci yow, mu dëggu ci yow, doo mës a suulu ci àdduna. Maanaam daa am luy suul ndaanaan. Ndaanaan dafa am lu koy suul, mais am na comportement booy yor ak doomu aadama yi, doo mës a suulu. Li lay suul ci nit ñi la ne. Est-ce que dégg nga wax bi? Taal bu Yàlla taal, kenn mënu koo fay. Mais li lay suul, liy suul ndaanaan ci doomu aadama yi la ne. Boo joxee nit ñi cër, di respecté leen, jox leen seen gëdd, doo mës a suulu. Waaye bu fekkente ne par exemple tey boo génnee ci mbedd mi, bu la nit nee kaan photo wu, nga biti ko loxo, wala bu ne nit jigéen dawee wut si la, nga sànni ko loxo, wala nga saaga ko, wala nga toroxal ko, doo jëm kaw mukk, da ngay suulu.
Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11 ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.